Yaa ngi dégg, maa ngi encouragé xale bi na ko sénégalais boo demee seen commentaire bum la perturbé, gëmmal commentaire yi. Xale bi bi mu doon live dafa dëpp téléphone bi pour bu mu xool li xew. Ma ne ko bàyyil ba live ba mu fay la ba nga encaissé. Ma tëdd nelaw ndànk naan tey liggéey, tey première la férié, liggéey amul. Ñu sangu, xale yi nelaw, ñuy bogo jolle bogo jolle ba pare jàkkaarloog man, ma leen koy kaa ndànk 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 ndànk. Adamo, yàlla na nga génn urgence bi nga nekk, li dafa métti. Capot nga ne ci preuve ngay dox. Yàlla baax na. Saara, soo demee bul panique de, da nga bàyyi xel sénégalais, bul dee bul xool comment sa yow, waxal rek, waxal comme the whole scenario, then after man duma live, dama bàyyi bem. Mais Adamo ak gaay mi, bu leen kii live bi ñu ne dans 10 minutes dañuy dagg live bi. Dimbali leen ma tapote mu gaaw, ngeen def good live bu ko dagg. Adamo, fair play. Yow nga ne naa la tontu, man ma ne la ñëwal suma live, ñëwal ci live bi ngay wax, may wax nga daw. Nga ne naa la tontu ci Binta biiral bi lépp, maa ngi tontu, nga wax sa gaay yi ñuy bloqué live bi pour lan? Bàyyil ma tontu rek, na neex rek. Yow kay may ma loolu tekk tey jarul bloqué benn live. La xaalis ba nga encaissé ba pare ñu dooraat. Ok, baax na, I get it. What will I do or say? No. You perfectly did very well and I am so proud of you. Kenn du yow ci mim réew. Bi xale bi génnee ci live bi, ma ne ko you perfectly do well and I'm so proud of you. Kenn du yow. Suma doom bi laa doon encourage ndax manipuler bi muy manipuler Adamo te am 19 ans képp. Déglu li ma ko wax. You perfectly did very well and I am so proud of you. Kenn du yow ci mim réew. Non, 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 bul ragal, bàyyil ba jël xaalis bi. Su live bi passé rek laaj ko xaalis bi, nga récupérer xaalis bi si moom ba pare. Dinaa leen wan transferu Adamo bi ak audio jigéen bi mu doon yónnee xaalis, lépp day leer. Adamo nee na preuve lay dox. Te bu leen fàtte ne cas bi commencé gul. Des na kan la Adji Sarr doon maccal, des na Farba Ngom lu mu séq ak Adamo, loolu ci kanam la. Cas bi doorul. Def leen ndànk, ñi daan kaa mënuñ kaakat baa ngi nii. Suma vie yëpp kaa la, may leen ma ñëw.
Non, soo jotee xaalis ba pare moo ko waree man may def live, ma invite la fii ngay nekkee stage, ñëpp bëgg la ba faw.
Wil kali ci ron.
Gambians, I know how to do it. Suma TikTok account bi den.
Yéen a ngi dégg. Léegi xale bi encaissé na Adamo. Ñaata la encaissé? Preuve envoyé bi ak Adamo jigéen jëm doon waxal moom laa leen di tegal ku mën.
Allo Wifi.
Waaw, ba tuddoo.
Non, non, tuddaguma.
Waaw.
Kon Adamo jigéen ji muy waxal Sénégal wifi la koy tuddee. Déglu leen, allo wifi, déglu leen Ada wifi. Cot Adamo, tey laa lay créer tur, maanaam dama lay ridicule di la karakacoo. Uy leen, allo wifi, noonu la ko xale bu jigéen bi wooyee Adamo, allo wifi. Déglu leen wifi.
Allo Wifi.
Waaw, ba tuddoo.
Non, non, tuddaguma.
Waaw, benn gel laa la bëgg a booleel après, ndax dafa jóge Gambie, dafa bëgg mu ko dimbali mu lijjante ay bagages ak yooyu pour jéem a jaay. Delluwaat Gambie. Léegi dama xamul ndax da ngay ànd ak moom après lijjanti bagage yi ngeen jënd ko, wala après dama la wax nga gérer ko rek mu lijjanti moom. Am lu ci mënti am daal yëpp.
Lan lay jënd?
Ay bagage, xawma lu muy jaay, naa ko laaj léegi. Yow xaama laaj ko mu tegal ma lépp, après naa la wax, dégg.
Waaw, d'accord.
Incha Allah, baax na.
Ok, waaw.
Adama, man ay smartwatch laa dee jaay, ay smartwatch ak ay daala ak piis, loolu laa dee
Xale baa nga ko wax lu muy business, encaissé Adamo.
jaay. Su ma ñëwee fii loolu laa dee jënda, ma dem yóbbu ko ma jaay ko.
Allo Wifi.
Waaw, ba tuddoo.
Uyul, allo wifi, du ko fifi de, allo wifi, maanaam code turu Adamo biñ koy woowee moo xale yu muy liggéeyal wifi la, Ada wifi. Ma ne ko mongol wifi, allo wifi. Adamo weeru nga. Bul dugg ci ku la ëpp gàllaaj, ëpp la xel te tooñut la. Bul def loolu. Ah, Ada wifi, yow tam bàyyi loolu. Comme ci preuve ngay dox nag, may ma loolu. Ñu reetaan tuuti. Allo wifi, déglu leen, allo wifi, déglu leen.
Allo Wifi.
Waaw, ba tuddoo.
Non, non, tuddaguma.
Waaw, benn gel laa la bëgg a booleel après, ndax dafa jóge Gambie, dafa bëgg mu ko dimbali mu lijjante ay bagages ak yooyu pour jéem a jaay. Delluwaat Gambie. Léegi dama xamul ndax.
Adama, man ay smart.
Baax na, léegi dama ko xaama yónnee ko transfert ko sa vocal. Wuy ma, sama Wave bi maa ngi lay yónnee 30 000 Sénégal, 30 000 nga xam ne bu subaa nga def benn ndékki bu neex. Sama xarit bi, jërëjëf, maa la ko yónnee. Bu ñëwee rek wax yónnee ma numéro Wave, envoyé ma sa numéro Wave.
Yéen a ngi dégg. Nee na na ko yónnee numéro Wave.
Waaye tàppateel leen ma live bi parce que numéro lay ñëw wane, su ma ko wanee rek mën neen koo couper. Numéro lay ñëw wane, dimbale leen ma pour preuve pour mu leer. Dama koy wane rek dagg ko gaaw. Gis ngeen 50 000 yaa ngi nii, yéen a ngi gis numéro bi, gis ngeen. Ok, bëgguma live bi dagg, damaa soxla live bi teew, bëgg mu teew. Non, 30 000 la ko wax, ñamal ko 50 000 pour reer, 50 000 pour reer. Mu ngi ko yónnee ci turu Amadou MD. 50 000 la. Lii lépp internet bi dina ko wane, mais TikTok da koy dagg. Te aadaa ngi boole rek, aada wifi mu ngi boole rek di boole. Donc bugguma ngeen perte cas bi fan lay mujjee, bugguma loolu, bugguma loolu de. Cas bi des na, may leen ma tuuti ma ñëw. Léegi kon aada wifi yónnee na xale bi 50 000 pour mu leer. Xale gambien bi récupéré ndey xaalis ba pare di cottu ndey aada wifi. Dégg leen.
Ah, loolu de suba laa ko mën a génnee, du tey de.
Ma ne xale bi récupéré ko ba pare won ko na ko mënuma koo génnee, mu joxaat la leneen.
Suba sama.
Xam ngeen ne live bank ci 5 millions j'aime te cas bi commencé gul. Bu ngeen sonnee rek na leen ma sëñ bi sonn naa ma dem.
Ki moo ko mën a def heure bi wàcc na de, mënu ma ko def. Anta Ndiaye ko mën a def, xaaral ma ko.
Anta Ndiaye
numéro suba mu def ko, kon mu retiré ko suba.
Woy Anta Ndiaye.
Non mais dama ko yónnee sama mag ji ne ko mu retiré ko de. Dama ko yónnee ne ko liiru ko sama vocal ne ko bu subaa retiré xaalis bi nga dugalaat ma ko, mu dugal ko si benn numéro. Sinon bu mu la ko dugaleel fii te kii mënu koo jël, amul solo di loolu amul sens. Bu leen faal de, bu leen wuyu, bul wuyu kenn. Yow continuer focus ci Cheikh Ahmed Cissé rek. Yow lijjanti la information yu bëri ci moom, téye ko, dégg nga. Léegi kon jëlu ma koy retiré, ma effacé sama message su mag bi, ma effacé ko. Boo ko jëlul fii ba suba woo ma, ma retiré ko de, dégg nga maa.
So Adamo dafa jox kii $5,000 just pour lu mu dugg ci life am. Yéen Gambien yi, ma kaaleen kaa bi. The sister is a Gambian sister, a very young girl who is very honest as a Gambian. Mu ne moom du nangu kenn ku yàq nit. Mu work with me honestly, ñu def lii ba mun cee génn. So I think she deserve an applause. Xale bu jigéen bi dina ñëw ci live bi te day taal caméra. Dama bëgg na ne tey ngeen roosel ma ko ay fleur, parce que jigéen ñépp bu ñu amoon dignité, kenn du woo kenn pour yàq kenn. Bu mbokk yépp baaxoon ci seen mbokk, kenn du woo kenn pour yàq kenn. Xale bu jigéen bi lu baax la def. Amina Diop Diaw, sa rouge yi ngay wane moo tax man maa lay miite. Yow kenn rek laa miite te looloo tax. Ana nga Amina Diop Diaw, ana nga am saa Diop Diaw? Non, yow suma gaan nga, yow yàgg ngaa ñëw suma live. Bul defati loolu, day wàccee live bi. Adamo mënut a nekk di boole, yow ngay dóor ruus. Bëgguma def loolu te yow xàmmee naa la suma live. May na may ma loolu, joxeel kër, sinon live bi day dagg, ñun ñëpp ñu waye di. Ndax fu mu nekk amut lu mu def, dafa bëgg live bi dagg bu nit ñi fekkee. May ma loolu, bul dugal lu ruus di jooy wala mer. Suma gaan nga. Léegi jigéen bi mu ngi ñëw, mi ngi ñëw ci live bi te day taal caméra. Mais dama ne li ngeen ci war a mën a jàngee mooy soo amee sa nit, bu la dara jaral ci àddina nga joxe mbiram internet ñu yàq ko. Man jàngale rek lay def, mais tontooguma Adamo.
Yónnee waat, maa ngi effacé.
Ok, yow léegi trial jot xaalis bi rek. Soo jotee xaalis bi pare, man I will orient you what to do, what to say, but please keep your nerves, calm down. Yaa ngi cool, waxuloo ci kenn, ci man nga wax. Just calm down, bul explainal kenn, bul wax ak kenn, bul mer ba saaga. If things are going over, off the phone and go to bed.
Maa ngi koy Maanaam Maa ngi togg xale bi.
Non, man waxatuma ak kenn sax. ma pick call kenn sax.
Wax ne maa ko jox nataal, bul wax kenn dara. Booy càkku dafa lifin dem wax a Adama, wax naa la noppil. Càkku kool na ma, suma waay la, xaw ma woon ne am na jëkkër.
Soo Sophie Diba bi mu yégee photo bi, xale bi tiit, wax ko, ma ne ko bul wax ak moom dara ndax moom day tiit, day patiner. Moo tax mu dem ci Iron Lady di live. Sophie, li nga waroon def mooy toog. Gis nga nit loo defut yàlla laa setal, waaye waxi internet su waree set, yow xam nga ma, xam nga lu ñu seexoo, maa ko mun a setal man mi use sa nataal, waaye du Iron Lady, xamu ci dara. Soo rappi rappi bi nga nekkee woon di kërëng kërëng, internet lekkut kenn, naanut kenn. Just calm your nerves. Donc ma dalal xale bi, ma ne ko bu wax yi bëree, fayal sa téléphone tëddi. Mu dem tëddi.
Def na vidéo, nekkatul ci man, demee mi ngi ci ay Doro Gaye.
Adamo yónneewaat xale bi na ko def na vidéo, nekkatuma ci moom, mu ngi ci ay Doro Gueye ak yooyu.
Lijjantil yeneen information yi, lijjantil yëpp nga téye ko, nga yónnee bu ko yëjee ci yeneen information yi tey.
Baax na, léegi bàyyi ma dem tëddi nelaw. Dama bëgg a lifin stop suma lii bi, suma téléphone bi. Nga gis ne duma mën a am receive.
Nee na daf maa bëgg a invité, maa ngi ziar. Nee na ma koy laaj may tontu, ma ne ko déedéet, man du ma def loolu. Yow dama lay bàyyi nga tontu.
Lii tey la.
Soo tontoo ba pare ci question yi, après ma wax ak yow.
Ok, Adamo nee na su ma tontoo ci question yi mu wax ak man. Adamo, xale bu ndaw moo lekk sa xaalis, génnee sa secret, allo wifi leen lay woowee, sa ñi ngay liggéey lépp seen tur génn ci internet, lépp feeñ te amoo kaa ci man. Loo waxati du dëgg.
Fifi dina la woo tey ci ngoon, mais wuy may Binta. Binta mënuma koo jot yow. Mënuma am numéro wala nga ñëw dugal ko ci kii bi tamit Binta.
Binta amul, dañ koo créé, noo koy jotee te sande fële.
Waaw, lijjantil ma yeneen ma téye ko nii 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 nii, ndax toon tey lay tontu. Tey bu waxee rek ma enchaîné incha allahu rabbi. Seera lijjantil de, bul bàyyi mu sedd nag, lijjantil, bul bàyyi mu sedd. C'est très important. Yow fi mu toll da nga war a nekk ci man. Di ma envoyé may gis ay preuve, da nga war a nekk ci man de.
Adamo, su loo nekk yaay fen. Baax na, naa la lijjantel suma yeewoo rek. Dama soona, maa ngi nelaw. Pare gaay yi munuñ ma
Lady, bul call, baalal ma. Don't call, I'm doing live.
may jàmm Gambie ñu ma call di saaga rek.
You interrupting.
Yaa ma gën a xam, waaye xam nga yow, xam nga man si yow laa nekk. Dinaa lijjanti.
Sa yoon newu ci gars yi, lijjanti sa bopp. Réew mi Syria, ku nekk sa bopp ngay lijjanti. Boo amee problème duñ la ko fajal, amuluñ la benn njëriñ.
May leen ma rek ma ñëw. Suma jabar bi nekk Angleterre moo ma doon call, ma ne ko yaa ngi interrupt, moom laa doon message. Léegi xaar leen ma xool.
Man ngay enregistré ba ngay dee dootoo enregistré nit di yónnee Cheikh Ahmed si teg ak man dil ak fi ma la jaar, boole la ak lës mu katt la, ñu tëj la, nangu say kayit, ma nangu ko, boole la ak procureur. Incha allah baax na, jërëjëf. Sa barki alxuraanul karimi, li ma la booleeg lës ak appel yaag ba nga fay fanaan ak lépp dama koy teg ci laay incha allah.
Kattal ndeyam Adamo.
Ñëf.
Dugalal lépp, yow damay katt sa ndey. Yow ku la waxoon ne yow di nga ma yónni pour man ma yàq Cheikh Ahmad Cissé, naa ko yàq.
Waaw. Laa ilaha illallah.
Dugal loolu, boo amee sama vidéo taati neen sax, kattal ndeyam doomu raamu katt sa ndey bi.
Katal ndeyam.
Yow ku la yee si nelaw mu ne la man yow di nga jël ay information si man pour man ma yàq Cheikh Ahmad Cissé, di nga foog ne dinaa ko góom, di nga ko góom.
Katal ndeyam.
Danga foog ne ñun dañ
Baal leen ma ma jooy yu ci caat sekk yi, may leen ma ma jooy. Eh waay, ronga génnal nag, ronga ñu mënul jouer. Aada ngay xolu. Calme-toi, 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 Cheikh Ahmed, calme-toi, calme-toi, calme-toi. Aada ngay fippu di. Calme-toi, Cheikh bi, calme-toi. Suñ yaram yaa ngi daw sax, Cheikh bi, ndam dafa neex. Way ma fompoo ngegenaay waay waay waay. Ma ne ko léegi match bi nu mu demee, bureau de vote yi ku gañ? Mais déglu leen xale bi, xale bi sadik nag, uy leen lim ko wax.
Kattal ndeyam Adamo. Dugalal lépp, yow damay katt sa ndey. Yow ku la waxoon ne yow di nga ma yónni pour
Déedéet, déedéet, naaro, bul ma woo. Fifi, fifi, bul ma woo. Noo may seetaane di ma woo? Bul def loolu yow tamit. Ah, yaa ngi ma gis maa ngi def, yaa ngi may seetaan nga may woo. Lan nga war a wax ak man ak looy wax? Bul def loolu. Ah.
Kattal ndeyam Adamo. Dugalal lépp, yow damay katt sa ndey. Yow ku la waxoon ne yow di nga ma yónni pour man ma yàq Cheikh Ahmad Cissé, naa ko yàq. Bu dugal loolu, boo amee sama vidéo taati neen sax, kattal ndeyam dooma raamu katt sa ndey bi. Yow ku la yee si nelaw mu ne la man yow di nga jël ay information si man pour man ma yàq Cheikh Ahmad Cissé, di nga foog ne dinaa ko góom, di nga ko góom. Danga foog ne ñun dañ dee doxee comme yéen sénégalais noo leen dee doxee di yaaxante. Ñun xamuñ loolu.
All I need is
Duma musa yaaxa seex, man maa katt sa ndey, teg dil maak seex pour katt sa ndey. Bul dugal loolu de, bu si yem na neex fu mu neex ñu dem ci. Damay katt sa ndey, boo duggee si man damay teppi sa lefal ndey, doomu raam katt sa ndey bi. Depuis
Déedéet, déedéet, Bamba business, bul ma woo. Soo ma waatee ma blog la.
démb nit ñi ñu ngi may woo di ma saaga, foog ne maa ngi sa boor. Damay katt sa ndey, sama téléphone bi nga may envoyé message lay jël dugal ko sa data ndey doomu
Sa data day.
Ak li ma la defal, teraanga bi ma la ji ak li ma la defal lépp, ak problème yi nga am ak fi ma la taxawoo yépp. Merci beaucoup, jaaraama Seena awa, merci.
Non, Adamo nag dugg nga ci koo warta dugg.
Soko bul woote, duma la jël Soko, may ma loolu suma sëriñ bi, yow rek lay topp, yaa fi ne Soko. Bës bi doo ci buruxlu, dama ciy nay bi maa koy téyel suma bopp, maa ko créé, may leen ma rek ba dudd ko. Adamo, bi ngay wuññi pàlli wuli wili pande nit ñi di def lu bon doomi aadama yi, xalaatoo woon bis bi. Hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan jazaan wifaqan fa man ya'mal misqaala sarratin xayran yara. Alquran la Adamo. Ay data koy nga doon génnee ba Yàlla nattu la nga simmi sa bopp wane sa koy, nga doon weer nit ñi di leen kaa ba tey nga am sa kaa ba daanu amoo jom. Bandi dëgg du audio, bandi dëgg dafa xam nu muy tegee dilam. Démb bi ma sofi woowee caaku di ma wax di wax, waxuma ndax nit ñaa ngi doon seede mu ngi may enregistré te fa ma jëm yeggaguma fa, dama doon bindanteeg moom pour su ma paree leeral ko, setal ko, xam ne jigéen la deful dara. Mais yow doo bandi Adamo. Léegi nag bul topp jigéen bi de naan ko mayoon naa la kële nga katt nga ne combat bi maag yow la. Dama lay won ne du maag yow, doo suma objectif. Damay jàngal sénégalais pour ñu xam, mais yow tam ma waaraale la xam ne loo nekkee rek moom ngay am. Munoo togg supp yàq ceeb mënta ne. Uññi sutura bii nga nekkee woon ak gor yi, ma tëdd ak suma baatin, tëdd ak suma xam-xam, musuma la lijjanti. Ndey Géey wax ci man tooñ ma, ma fayu. Kaliphone wax ci man tooñ ma, ma fayu. Nga ñëw dugg ci biir di fëgg sa dënn naan may kappoo preuve laay dox kuy ñëw ci man. Tey lan ngay wax? Tey lan ngay wax Adamo? Nooy siggee? Léegi ñépp xam neen ni ngay liggéeyee. Man lii rek laa ci jublu woon. Kaliphone démb yaa ngi dugg laay fi Adamo di jubile naan kii Gambien la, ku wax da ngeen juum. Man duma yéen, du ngeen man. Suma live kenn du yéeg, duma jël benn appel, lépp ci cerveau bi laa koy togg, teg ko ci temps doxal mu dem. Te Adamo soo ma moytuwut, kilifa yi doon jëflante yooyu yëpp di la jox xaalis ak audio yu fiite ma yàgg koo am daaw ba ren téye ko suma ordinateur, moom lay génnee di yàq kilifa yi doon jëflante yooyu benn par benn. Man tooñuma la, tudduma la. Te Doro Gueye mi nga wax ne moo tax nga dugg ci, Doro Gueye xeexloowut la, te nga dugal ma ci xeexi Doro arrangé wul Doro. Waaye waxtaan naa ak Doro ba pare, jàppante neen kóllëre, loolu mu ngi suma ginnaaw. Adamo coow lii maa la ci ëpp bës, maa la gañe, maa la noq, encaissé naa, am ci relation, tëj ko jàll ci leneen. Fan yii nag jaayuma miel, jaayuma àndalaa buri, damay feetu. Su ma paree ci live bi damay feetu, dootoo leen ma gis internet ba le 6 laa joxe waat rendez-vous, ndax ndam dafa neex. Mais cas bi jeexagul, première mi-temps jeexagul, ma yónnee waat leen vocalu Adamo yi muy xataraayoo ngeen dégg ko.
Man ngay enregistré ba ngay dee dootoo enregistré nit di yónnee Cheikh Ahmed si teg ak man dil ak fi ma la jaar, boole la ak lës mu katt la, ñu tëj la, nangu say kayit ma nangu ko, boole la ak procureur. Incha allah baax na, jërëjëf. Li nga may faye c'est barki alxuraanul karimi, li ma la booleeg lës ak appel yaag ba nga fay fanaan ak lépp dama koy teg ci live incha allah.
Kattal ndeyam Adamo, dugalal yëpp. Yow damay katt sa ndey. Yow ku la waxoon ne yow di nga ma yónni pour man ma yàq Cheikh Ahmad Cissé, naa ko yàq. Bul dugal loolu. Boo amee sama vidéo taati leen sax kattal ndeyam, doo ma ràmbu katt sa ndey bi. Yow ku la yee si nelaw mu ne la man yow di nga jël ay information si man pour man ma yàq Cheikh Ahmad Cissé, di nga foog ne dinaa ko góom, di nga ko góom. Da nga foog ne ñun dañ dee doxee comme yéen sénégalais noo leen dee doxee di yaaxante. Ñun xamuñ loolu. Duma musa yaaxa seex, man maa katt sa ndey, teg dil maak seex pour katt sa ndey. Bul dugal loolu de, bu si yem nam neex fu mu neex ñu dem ci. Damay katt sa ndey boo duggee si man, damay teppi sa lefal ndey, doomu raam bu katt sa ndey bi. Depuis démb nit ñi ñu ngi may woo di ma saaga, foog ne maa ngi sa boor. Damay katt sa ndey, sama téléphone bi nga may envoyé message lay jël dugal ko sa data ndey doomu
Ak li ma la defal, teraanga bi ma la ji ak li ma la defal lépp, ak problème yi nga am ak fi ma la taxawoo yépp, merci beaucoup. Jaaraama seeda awa, merci.
Woyu bàndee baayam yow, ma ne ko woyu ci boppam bàndee baayam. Man duma song kenn xeex, waaye nit musuma song mën ma. Du ndam nag, dama leen di jàng rek ne tooñ baaxut.
Te.
Gis nga Liz bi ngay wax daf maa katt, Liz daf maa xamalul cottu ndeyam laa la wax.
Cum.
Cottu ndeyam la ma Liz.
Sayra, defal demande ma jël la, Sayra.
Te bu dee xoolal.
Defal send request.
Man duma si rëcc.
Sayra ngi ñëw. Sayra mooy jigéen ji am valeur. Nekk Gambien. Adamo jaar ko ci man, mu ne moom du yàq moroomu Gambien. Kon Guinéen yi bëggante leen ak Guinéen yi, Sénégalais yi bëggante leen ak Sénégalais, Gambien yi bëggante leen, ñu am pan Afrique boo xam ne dafay yóbbu sa àdduna kanam. Ndax Afrique des na ginnaaw. Waaye Sénégalais ku ko bëgg a yàq, ci Sénégalais ngay jaar. Loolu pour lan? Amul njëriñ. Sayra, send request, ma jël la, àdduna yëpp jubileet la, may la ay flower. Yaay jigéen ju mat nag. Nee naa leen maa neex a faral. Seen demande yi bu kenn def, du ma jël kenn, Sayra rek laay jël. Dimbali leen ma wàccee demande yi ndax ma mën a gis Sayra, live bi jax. Yéen ñi def demande yëpp duma leen jël. Oh, doom bi. Sayra.
Yes, Daddy.
Àdduna yëpp a ngi laa seetaan. Nit yi kontaan nañ.
Wàññi ko.
Ki nekk foofu na fay na
Moom laa nekk di wax mu wàññi ko.
Maanaam àdduna yëpp ñu ngi laa seetaan.
Sure.
Démb ba tey yaa ngi dundalu métti. Ma ne visibilité live bi bloqué neen ko pour 10 minutes. Wax naa leen ne Adamo mu ngi def lu mu nekk pour live bi bu mu ñëw. Bloqué neen ko pour 10 minutes. Ku duggutoon dootoo ko mën a gis. Sayra, démb ba tey nit yaa ngi laa saaga. Nit yaa ngi laa xas. Nit yaa ngi laa wax lu nekk. Li am mooy Adamo moo la call. Laaj la information ci man, nga call ma, nga ne ma Daddy, ñun Gambien lañ.
Waaw.
Te defal nga ma teraanga. Duma la musa yàq, man ak yow ñu teg deal Adamo pour wan àdduna bi ne nit da nga war a jàpp sa nit, jàpp sa mbokk, waruloo nangu kuy yàq sa mbokk. Pour wan àdduna bi ne Gambien yi seen biir doo ci mun a dugga nga def ci loo ci warta def. Waaye tam sénégalais yu baax yi tamit kenn du dugga seen biir def fa loo fa warta def.
Dëgg la.
One clarification. Nataali John Mendy xamuloo ko, jëluloo ko, man maa ko jël.
Dëgg la.
Nataali Sophie Diba xamuloo ko, jëluloo ko, man maa ko jël.
Waaw.
Léegi explain na la àdduna bi lan moo xew si diggante ak Adamo, lan la la waxoon ak naka nga defee li ak noo ko defee. Mayel leen ma Saara flower yu dul jeex, ngeen celebrate ko. Waxal doom.
Salaamaaleykum, noo leen def? Yéen a ngi fine. Ok. Adamo, man xawma ko. Kartel moo tax ma xamanteeg Adamo, because Kartel moo nekkoon Gambien bu ko demoon attaque pour mu saaga ko, parce que dafa mosoon a saaga Gambien si. Ok. So amoon na benn time daf doon def live moom ak ñoom Kartel, ma dugga foofu noonu, foofu lam jëlee suma, foofu la ma follow yee Kartel, mu ne ko man system la and all of that. Mu contact ma on TikTok, mu jël suma number, man ak moom ñuy waxtaan. So amoon na benn time boo nekkoon Sénégal, Adamo dafa jotee ak yow, mu dugal la di la saaga. Man si la laa comment, ma ne ko ne kii nga nekk di saaga suma papa la. Mu ne ma sa papa la, ma ne ko waaw, because xam nga man bokkuma yow dara, waaye dama la bëgg ngir Yàlla tax, ba pare dama la dee ooyee papa, nga ma dee ooyee doom. Boo nekkee Sénégal, ñaakaa nekk Sénégal lekk a tax man ma ñëw Sénégal di dëkk si nit, waaye yow depuis boo nekkee Sénégal su ma ñëwee si yow laa di dëkka. Mu ne ma loolu lañ bokka, ma ne ko man ak yow dañ bokka daal, loolu laa ko explainal. So moom loolu lam jàpp ne man ak yow dañ bokka. Am na yeneen vidéo yi nga xam ne soo ko defee sax daf ma dee call, mu ne ma ne xanaa gisuloo sa papa lum def nii ak nii. Dama ko dee wax ne gis naa ko, bàyyi ko foofu noonu, bul sonal suma papa. So moom démba man dama àndoon ak si kuma dal fii nii Dakar, ñu dem jëndi yére. Léegi bu ma koolee, daf ma call, man ak moom duñ dee wax lu bari sax, man ak moom amuñ conversation yu bari, waaye amoon na benn time man ma ñëw Sénégal fii, ma jotee fii benn góor moo ma invite Sénégal, ma ñëw Sénégal, ma jotee ak góor bi. Bu ma jotee ak góor bi, góor bi yóbbu ma police. Wax dëgg neex Yàlla, man moom laa call, moom Adamo. Bu ma ko callee moom,
No, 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 forget about that. I'll explain exactly. Forget about what he said. Li Adamo wax. No, waxal rek ci cas bi nan la la ko waxee. Forget about loolu, moom moo ko bëgg a andi. Te Adamo benn façon nit la boo xam ne su daanoo, su waree daanu, su sel moo suuf si. Lim doon explain, don't pay attention. Waaw.
That's fine. Man loolu yëpp faale mu ko. Ok, moom daf ma call. Bu ma callee mu ne ma ne sa papa Cheikh Ahmad Cissé laa joteel, maa ngi nii ñu taal sama live léegi tey ma nangam ndeyam. Ma ne ko ne defal lu la saf, su ma yoon nekku si. Mu ne ma ne xanaa da ngeen jotee? Ma ne ko ne waaw, man ak moom amuñ ko, dañ duuloo. Mu ne ma léegi wax ma lu bon si moom, ma yaaxa la, ma yaaxa ko. Ma ne ko léegi may ma, maa ngi si ay nit, ma call la léegi nii, parce que amee ma woon téléphone te xam naa ne mu ngi maa record.
Léegi man si la laa dugaat si biir néeg bi fu ñu demee jënd yére, ma ne suma xarit bi abal ma sa téléphone bi. Bu ma abalee téléphone am bi si la laa la call, aw ma sax sa nomba parce que dama ñàkk sa nomba. Tida laa call, dama njëkkee call mama explainal ko. Mama mu ne ma hee Seera bul def lu, ma ne ko mama yow dofuma. Ma ne ko ne Cheikh fu ma taxaw yow xam nga ko. Ma ne ko soo man Adamo du tax man ma yaaxa Cheikh. Ma ne ko ku dul Cheikh sax, ma ne ko man su ma noon sax du ma nangu keneen mu ko yaaxa sa kaa Cheikh. Mama mu ne ma ne ok, ma ne ko jox ma nomba Cheikh, mu ne ma aw ma ko, si la laa call Tida. Tida jox ma sa nomba, si la laa la contact. Léegi moom mu ngi maa call pour jéem a am ay words from me. Si la laa jël suma xarit bi téléphone am bi di ko record moom Adamo, because man xam naa ne man duma la musa yaaxa. Àdduna su nekkutee Cheikh sax, ñun Gambien ñun ñoo xamut loolu. Ñun mun nañoo reyante suñ biir, waaye duñ nangu keneen si biti mu ñëw pour yaaxa ñu, ñun pour yaaxa ñu. Loolu duma ko def. Su nekkul yow Cheikh sax keneen, man suma noon bi nga xam ne man ak moom ñu ngi reyante Gambia sax, duma nangu keneen si biti mu ñëw pour yaaxa ko. Man maa ko record. Understand nga? Man maa ko record, send la record yi and everything. Te lu ma munti wax si live bi, yow yaa ma jox the go ahead pour ma wax ko. Suma far bi bàyyi na ma. Waaw, yow mii yaa ma jox the go ahead. Te nag yéen laa nekk di waxal, Cheikh Ahmed Cissé bokkuñ dara. Dara lañ bokkut. Sénégambia lañ xamante, mu ñëw Sénégambia, ni ñuy di ko nuyu, ñu naan kii mooy Cheikh, fekk yàgg naa di ko seetaan TikTok. Man maa dem ma ne ko sa yëf moo ma neex, jàpp naa la papa. Mu ne ma jàpp naa la doom. Ma ne ko dama dee ñëw Sénégal, mu ne ma ne léegi wàccee naa la sa dem Sénégal ngay dikka si ay nit. Cheikh xamalut ma dara, musuma koo yóbbul benn xale bu jigéen. Képp ku ma xam si, képp ki nga xam ne xam naa ko, Cheikh moo tax ma xamanteeg moom. Man Cheikh taxut ma xamanteeg benn xale bu jigéen. Understand ngeen? Lii la. Adamo moo bëgg a ma yaaxa Cheikh, te man Cheikh lu ma defaral si kóllëre dafa rafet torop. Jomba naa man ma dem toog di yaaxa suma mbokki Gambian. Because fu mu nekk nii démba balaa lii di happen, man suma far bi bàyyi na ma si. Parce que suma far bi dafa foog ne maa ngi yaaxa Gambian. Suma mbokk yi ñu ngi maa woo di ma saaga, ñeneen ak ñeneen ñu ma xamul sa gaa ñu ngi maa teg suma TikTok bi di ma saaga. Te Yàlla xam na ne yéeguma tiinu ma. Adamo dafa wax ne dafa maa fay 20,000. Wax naa ko Cheikh, ma ne ko ne kii dafa bëgg a jéene wax si man, du ma jox dara. Bu mu amee lu mu bëgg si man ba pare, mu ne ma dama laa yónnee 30 000, mooy 3000 dalasi. Man maa ko ne loolu dafa tuuti, def ko 5000. Fifi bi nga nekk di wax noonu, waxut wifi de, Fifi la. Fifi boobu noonu moo nekk ku la nekk di call. Xale bu jigéen bu ma bëggoon a booleel, kooku Fifi lam tudda. Foog naa Fifi boobu moo nekk di seen Fifi bu la nekk di call yow Cheikh. Lii la. Doonu ma si dara. Adamo yóone wut ma. Jéemu maa yaaxa suma mbokki Gambian, man dar, man suma mbokka dama, man dama bugga suma mbokka. Man dama bugga Gambia. Am na benn time Soko mu ngi dugal, mu ngi doon def live di saaga benn Gambian, dama dugga saaga ko. Man bugguma dara lu dul Gambian. Te duma musa yaaxa suma mbokki Gambian. Mun naa reyanteeg suma mbokki Gambian nag, waaw. Waaye pour beneen dëkka, du Sénégal, du kenn, du America, du Europe, du Mali, du Guinée Bissau, man du ma nangu kenn mu yaaxa suma doomi, suma mbokki Gambian. Sénégal bu ma nekk ni damaa ñibbi. Su neexee damaa toog, waaye su naxaree damaa pack suma bagage yi ma dem Gambia. Aw ma dara lu dul Gambian, te I am proud of being a Gambian and I am proud of my Gambian people. So Adamo tuuti na torop, mu ne nag dina ma yaaxa, nam ma yaaxa, nam wax lu ko saf. Ok, cause ñëpp xam nañ ne moom fenkat la, yaaxakat la. So guys, thank you so much. Ni lam fare mewo.
Jërëjëf.
Thank you, Daddy. Bye.
Thank you. Kon Adamo, ki nga doon wax ne doomi Cheikh Ahmed la, yàq nga ko. Du suma doom. Ci Gambien yi ma bëgg la, bàyyile ma boppam, ma def ko doom te jox cëru baay bi nag. Xale bu ndaw nax la, lekk sa xaalis, enregistré la, tëggal la audio, teg la benn place nga dem teer. Yéen ñiy seetaan, xam leen ne Yàlla ku bëgg jaamam ñi la, lu ci waay def rek loolu la lay fay. Duma bàkku naan dafa set xol, déedéet, duma ne dama baax, man baaxuma, Yàlla ma suturaal rek. Waaye doomu aadama su la tooñut bul ko laal. Loo def tey ñu lay tàccu naan la yow laay topp. Gis nga yéen ñii di ma seetaan, bu keneen taaloon live di saaga suma ndey, yéenay demaat seetaan. Waaye dama bëgg topp kaa bu ngeen nekk ngeen jàng ci jikko bu rafet, jàng ci waxin bu rafet, jàng ci bëgg mbokk, waaye jàng ci def sa intérêt ak wax sa intérêt.
Seetaan beeg tàcc bi, sëñ bi doo nit yaay nangam, neex na lool, but it doesn't pay my bills. Moo tax ma jàpp suma àndalaa buri bi Sénégal, ñëw Amérique jàpp ko, ndax mooy suma teranga. Suma mbokk ya ma xamoon démb, ñoom laa xam tey, ñoom laa jàpp. Musuma nekk suma liggéey am 16 000 vues. Kon loolu duma nax ba ma jàpp ne maa xew wala maa am doole. Déedéet, kaa bi la rek. Bis bu jeexoon ma xam ne nit ñi amuñ ci man soxla. Kon doomu aadama bu nekk na am soxla ci dundam te def la war. Adamo, ñu lay fay ngay saaga gor yi, du métier, du liggéey. Di uññi sutura gor ñi du métier, du liggéey. Boo yemoon fa nga war a yem tey, gàcce gi nga am ci àddina doo ko am te mënoo cee génn. Ndax wëraat naa la ndomba feneen foo yëgut nag, te moo gën a métti bi. Wër naa la ndomba feneen foo yëgul, ndax bii dalaa bett, bii ñëw tama denc ko moo la gën a bett, te boobu mooy suma tontu. Mais bii dama doon jàngal nit ñi ak leeral leen ne Adamo mi ñuy ragal du dara, intimidation rek la am. Loolu laa bëgg ngeen xam. Su loolu paasee, Mia Guissé, doomi Halpulaar nga, tukulóor nga, danga doon sëy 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 bu metti, ñu nga génn ci sëy bi, Sénégal yëpp boot la ànd ak yow. Kon personnalité boobu nga amoon ak dignité boobu, fexeel ba koy dugalanteel na am sutura, ndax yaa moom sa bopp. Sa digganteeg Farba Ngom, Adamo xam na ko, te bis bu jubawut ak Farba Ngom da koy wane ci àddina. Te am nga ay doom, sutura da cee bokk. Xaalis bi la Farba di jox ak lim lay def, Adamo yëg na ko, te am na kum ci yónnee audio, maa ngi audio yi. Say xeetu jumbax aw ak say vulgarité defut la star. Jigéen ju baax nga. Duma déglu sa musique, doo suma star, waaye respecté naa li ngay def te duma taxaw fu ñuy yàqee jigéen. Sëy bu tas nag warul tax yenn yi, warul tax sa jëkkër ji nga tàggool ak say goro war a dégg lu ñu lay xeebee. Farba mi ngi lay doxaan lu neex, di la may lu bari, te su Farba amoon sutura, Adamo du ko yëg. Waaye suma téléphone baa ngay fay. Kaa baa ngi door a tàmbali nag. Téléphone bul fay, bul fay, bul fay, suturaal leen. Téléphone bul fay, bul fay, ñëwal. Kon Mia, duma la dugal ci guerre bi, duma la guerree, mais lépp lu jaar sa digganteeg Farba Ngom, Adamo xam na ko. Adamo, jàkkaarlool ak sénégalais yi, nga wax leen kan la la Farba daan booleel mu lay jox xaalis pour ngay saaga Ousmane Sonko ak di ko saagal waa Pastef ak waa Benno Bokk Yaakaar ku ci àndut ak moom, ci nga doon saaga Mimi Touré. Farba la fayoon. Keroog bi mu woowee Aïssatou Diop Fall muy jabari jàmbur ne da koy juutal, biñ lay woo yaa ngi woon ci nelaw pour nga def ko live, dem leen seetaanaat vidéo yi. Fi mu nekk nii, soo ñàkkee jom ba waxaat ci man, dootuma la tudd, man duma la tontu. Kilifa yi la waroon di la jox xaalis lay teg seen dossier benn par benn di ci kaa, te lépp lu may wax dama ko xam, am ci preuve. Lépp lu may wax man dama ko xam, am ci preuve lu leer nañ. Adamo, say audio xamoo ban heure nga koy yónnee, xamoo noo koy yónnee, xamoo foo koy yónnee. Bandi du audio buy wax day junj waaye du leer. Mais yow mbaam nga. Yéen kilifa yi nag laay wax ak homme d'affaires yi, yéen ñiy yónnee Adamo seeni audio mu leen di woote, ngeen koy woo di ko sant métier, bis bu demee ba amul ku ko déglu, loolu lay tegaat def ko kaa. Su boobaa seen njaboot gi am gàcce, seen ñëpp am gàcce. Lu leer laa leen wax.
Fi mu nekk kilifa bu doon jëflanteeg Adamo, sa bakkan mu ngi ci xotti gerte, sa taatan ci biti ak koo mën a doon nag. Lépp lu ngeen wax ak moom, enregistré leen audio bu ngeen ko yónnee, téye na ko, ndax ci loolu lay liggéey. Adamo, sa métier bii du métier. Yow mongol nga, wéroo kayitu mongol nga am. Foo usage de faux nga demee woo Europe, sa turu bopp, sa turi mag nga demee. Ngay dund ci deri nit ñi, ngay dund ci deri nit ñi, di saaga gor yi, di wili pàññ gor yi, di xeex gor yi. Bi ngay laal oustaz Modou Fall, mu gën laa jàng, gën laa ëpp njëriñ ci àddina. Ku gën nag Yàllaa ko xam. Waaye tey buñ noonu Adamo ngi, oustaz Modou Fall, ku ngeen di tànn jëkkër, oustaz Modou Fall dina am ba jéggi sariya. Buñ noonu Adamo ngi, oustaz Modou Fall ngi, kan moo leen di doon bàyyi, oustaz Modou Fall dina jur sin populaire. Buñ leen tegoon ne kan ngeen bëgg sëriñ wala diina réer na leen, ku ñuy laaj, oustaz Modou Fall la ñuy laaj. Kon kooku soo koy laal, Yàlla day yónni beneen waliw bu nekk ci sa gaam, téegal sa ndey tam mon man mii la. Li la Modou Fall bañal, man bañaluma la ko. Wàcc naa ba sa niveau, tolloog yow, ñàkk fayda ni nga ñàkkee fayda, doyadi ni nga doyadi, téegal sa ndey ba pare yéegaat ca kaw, ndax du maag yow. Kon del bàyyi gor yi ngay xas, del bàyyi gor yi ngay tudd, wane bajob jàmbur ak góor jigéen yi doon kattante du bës. Créer buzz positivement, créer buzz positivement. Soo ko defut di nga woye di. Man nag tontuwuma la, wax dëgg Yàlla, ndax maag yow du combat. Dama la doon jàngal àdduna rek, teg la sa ànd, wan la ne sa yëfi xale yi boo koy def danga ciy dugal xale. Waaye xale bu judduwaale bee jaaw, bu làkkee anglais nga ne déedéet, mu làkk arab nga ne déedéet, xam fu ne, dem fu ne, gis lu ne, kooku booy dugg ci moom danga koy moytu. Oustaz Modou Fall, jàmbur Yàlla bi nga laal barki démb, ak xam mu ngi nii. Farba mi la doon fay ngay saaga ndey Ousmane Sonko, ak xam mu ngi nii. Tey ruux nga gati nit ñi, ruux gat gat ba ruux gati gat gat bi nag mu gat sa gat ak ndey. Wax naa la ne dëgër bopp bam dee ñu togg ko tuun gi leen ma suppal. Man maay sëriñu nandite yi. Loolu du slogan bu ndànk. Délégué Amar, wàcc nga sa ànd, moytuma, xajuma ci yow, tudduma la. Soo matoon li nga doon, doomi daara nga, bu Wally Seck wéyee ba pare yaa koy jàngal nu ñuy tuubalee Yàlla ak nu ñuy jaamoo Yàlla. Waaye doo takk rajo yi, jàngoo, waxoo lu baax, di saaga waay juri nit ñi ngir ne ci mbëggeeli Wally nga ko def. Wally mu Coon Seck jur fa mu ko war a juree, muy Faramareen pire, dafa jàng ba jàng jotee, bi métier jotee mu donn métier baayam, doon musicien bi gën a populaire ci Sénégal. Di saaga kenn waaye di nag ak ñàkk fayda ak koy ba gàtt la jàpp ngay wër di saaga nit ñi. Baal naa la ndey, baal naa la baay, duma la saaga ndey ak baay, ndax matoo ma nawle, kon matoo ma noonu. Waaye xamal, fexeel am sa valeur. Wally de kenn du ko laajte kuy sa baay. Wally Seck kenn du ko ne kuy sa baay. Boo xoolee Wally Seck doo laajte lan la jaaga sa yoon. Waaye sa ndey, ndax bi mu demee sa kër baay jur ponkal mu ne léng topp Wally ak Doro Gueye ak Cheikh Amar ne ku leen wax ma saaga la, loolu la sa ndey liggéey sa kër baay. Délégué Amar, damay laajte rek, ndax sa ndey bi mu wàccee sa kër baay dafa liggéey ponkalam góor mu ne léng, gàddu sikki ñëm, di toog ci dëkk bi nekkul laal Doro Gueye, Cheikh Amar, Wally ma katt sa ndey di saaga ndey jàmbur ak bàyyi jàmbur, ndax sa ndey lii la liggéey? Génnal ci man. Lii nag du tontu, damay laaj rek, mais bul ma yëngal ma jublu ci yow délégué. Sa sutura dina xawee ko, di nga dégg loo war sa dégg, te bal bu ma wax doo ko weddi, te xam nga ni juboo noppi woo. Délégué Amar, xam nga ni juboo noppi woo. Ku jubut noppiwut nag day màndu, tax Yàlla suturaal ko. Adamo, ñi nga jëloon sa live yépp duma ci tontu kenn, ndax duñ suma objectif. Mais maa ngi leen di gërëm, di leen sant, xam giñ ma xam bay live di dugg di wax ci man. Je suis fier de moi-même, barke rasulillah. Dama fier ci suma bopp, comme ñoom xam neen ma ba di ma tudd di wax ci man. Maa ngi sant Yàlla ci loolu. Lii bu ma doyul ma taxaw wàcc ba ne dama leen di tontu, du baax du neex. Tontu bi maa koy programmer à mon façon et à ma heure. Tontu bi man ni ma neexee lay tontoo ci heure bu ma neex. Kon ñi duggoon sa live yëpp di wax duma leen tontu. Kaliphone kaay.
Kaliphone, amal xel. Boo mënta am xel, amal ngor. Boo mënta am ngor, amal jom. Wa saabiquuna saabiquuna ulaayika al muqarrabuuna fi jannaati naim. Yàlla daf ma jiital sa kaw. Yaa ma magee 4 at, yaa ma daan topp di dëngër dëngëri suñu kër, musuma dem sa kër, kon nawloowuma la. Yaa daan dem di ñëw, bi nga sonnee nga toog, kerek ba nga toogee nga ma gëj a gis. Nga songoog man, ma téegal sa ndey, indi la ci kanami àdduna. Yow nga avoué ne bi sa jabar biiree nga bàyyi ko France, danga doon ñëw di katt ay jigéen baw am infection. Nga toog ak jigéen di ko doxaan na ko sa jabar dafa xeeñ. Kon lii lépp bu amee, ma téegal sa ndey, uññi sa sutura, danga war a am jom ta bàyyi ma. Amal jom ta bàyyi ma. Doro Gueye liñ koy lambi lambee ci jamono ji yépp, yow yaa tax. Moo tax ànd ak ku bon, lu mu defarut, lu mu yàqut du ko defar, lu mu defarut rek yàq na ko. Génnal ci man Kaliphone, bul ma tuddati sa laay fi, mënatoo am ndam. Amal jom te xam ne jigéen ña ngi doon toroxal la la Yàlla weeree. Beneen ba ca des, Kaliphone, bul fàtte kerek bi nga ñëwee suma néeg def Adji Sarr haut-parleur, mu ne la benn kilifa gu turam commencé bee sant ba jeexee ji dafa ñëwoon pour tëddee ko, bëgg a bokk ci gém bi pour ñu toroxal Ousmane Sonko, mu fenal ko na ko dafay gis regal, maccal ko koy bi, te mu lay wax naan koy bu gàtt la am te dijj. Bul ma wax loo, dama xam-xam lu bari ba pare noppi, te su ma waxee lan ma doon wax yow dootoo xajati Sénégal. Jooni jooni laa koy wax, wala ma def ko tës. Kon ba ma bàyyi ma suma jàmm, bàyyi ma. Duma seen moroom ñaari yoon, duma seen moroom ñetti yoon te tooñu ma leen. Inna Allaha laa yahdi al qawma zalimina. Yàlla du dimbale kuy tooñ. Gis nga suma xel mu réy mi, suma pexe mi, suma làmmiñ bi, bu ma tooñoon rek noppi. Te Kali, daqaar naa sa ndey ba ku la xool xam ne yow fu mu nekk yaa ngi jëm ci dépression. Yëngal naa sa kër ba sa jabar yi xam ne na mooykat la, ndax yow yaa taxaw ci àdduna wax ko. Te gis nga kilifa yi la wër, boo ma tuddee ma di leen tudd dañuy yàqule, te yow ñi la wër yépp seen loxo setul. Kon suturaalal say kilifa te téye sa gat gi noppi. Ñëw naa sa live jëloo ma, nga ñëw suma live ma jël la toroxal la, duma sa moroom ñaari yoon. For the Gambia, our homeland, we strive and work and pray. That's all may live in unity, freedom and peace each day. Te lii may wax, Adji Sarr ak may dégg, haut-parleur ngay def nit ñi boo toogee ak sa nawle di wax téléphone. Mais Adji Sarr daf la wóolu woon, nekk jigéen, nekk ci situation, nga def ko haut-parleur may dégg bay xam kilifa gi turam commencé bee jeexee ji, koy ba gàtt te dijj, mu doon ko mëccal. Lii mbaa du dem deuxième tour. Bu yeggee deuxième tour ma seet man ki suma xel dal ma ànd ak moom, mbaa du fa dem. Génnal ci man, génnal ci man, génn leen ci man, ngeen bàyyi ma ci suma jàmm, ma toog jaay suma àndalaa buri, jotewuma kenn. Man duma tooñ nit, duma taf nit, damay ñëw wax suma mbir. Kon génn leen ci man. Aada wi fi sa xeetu ñàkk jom, xam gi ma ko xam moo tax duma la tontu léegi, mais dama bëgg rek sénégalais xam ne lépp lu ngeen dégg, lépp lu ngeen dégg Adamo wax ci nit du dëgg. Comme nii la rek, day dem woo kenn ñu wax ko rek mu taf ko. Te yow a yow a fu mu egg du man, du man eggu fa. Lii laa leen doon wan. Deuxième bi ma di leen wan ne Adamo amul xel, muusul, ndax tey su fekkoon ne damaa biiral jigéen, appel bi bi ma nekkee Sénégal la woon, bi ma demee ñëwee Amérique ak léegi mu ngi ci 8 mois di dem 9 mois, kooku amoon 3 mois, xanaa at la biir. Fi mu nekk nii ndam li rëy na, bu fi yemoon sax mu neex. Man dama dem ba ci kaaba gi, teg suma loxo, ilimaan laam teg loxoom, ñu faslante kóllëre.
Xamaluma ko lu bon, duma wax ci moom lu bon. Seen attention rek laa bëgg. Ak Adamo jokkoo bi muy jokkoo ak Ilimaan Lam ni ma naqare, ndax démb ci guddi rek déggante ne Ilimaan suma broda la, c'est mon frère. Xaw ma ci moom lu bon, duma wax ci moom lu bon, mais ni muy waxee ak Adamo neexuma, ndax Adamo mooy koo xam ne bu waree daanu xëppoo suuf si. Kon yéen ñi may bind Ilimaan Lam, Ilimaan Lam, kooku su ma ko waroon a weer damay weeru, su ma ko waroon a rey man maay njëkk a dee, ndax gor gor rek lay doon. Gor gor rek lay doon. Man xaw ma àndi suuf tey suba ñu def na le. Ilimaan c'est mon Ilimaan. Xamaluma ko lu bon, duma wax ci moom, musuma ko tudd nag, waaye ñoo ànd ci Kaaba ga, ànd Medinatu Munawwara, nekk ci hôtel di jaamu Yàlla, dem ba ci Kaaba gi mu teg loxo ma teg loxo, mu ne ma jàpp naa la rakk ngir Yàlla, ma ne ko jàpp naa la mag ngir Yàlla. Mais ku ma bàyyiwul Adama, boo taalaatee live ba tudd ma, kilifa yi la wër di la jox xaalis, seen dossier lay traité benn par benn, yow dootuma la tudd. Léegi nag dama bëgg yéen suma noon yi, waxuma soppee, kan moo gañe? Bindal leen ma bureau de vote fan la. Beneen bi ci des, Sayra mii am na ku ma yónnee message, mu ngi tudd Sali Diop, dëkk New York. Mu ne naa ko jox numéro Sayra mu teral ko, ndax geste bi mu def comme jigéen, geste bi mu def comme jigéen, geste boobu la rafetlu ba daf koy teral. Ma bëgg nag ngeen ànd protéger Sayra, ndax mu ngi biir Sénégal, bu ko dara dal, ndax taxawaay bii mu taxaw loolu la ñuy xaar ci jigéeni Sénégal, loolu la ñuy xaar ci jigéenu Gàmbi. Bu la nit woo rek nga yàq ko. Dafa gore. Dem naa ba awma numéro am, amatul suma numéro ndax man damay supprimer. Waaye bi ko Adamo woowee démb may live, daf ma karti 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 ba jot ma. Mu ne ma daldi lii la Adamo bëgg, ñu ànd ci ba wili pande Adamo, loolu rëy la.